Léegi dama bëggoon xam exactement ba gaal bi di tàkk, capitaine bi moo njëkk a sóobu ci ndox bi, yéen ngeen fekk si ko, wala am na benn signe bu mu leen def pour yéen ngeen mën a dugg ci ndox mi?
Non, gaal gi ba mu taaxee, capitaine moo xaw a tiital mool yi nag. Gaal gi daa taax, capitaine bi sóobu.
Sóobu ci biir ndox mi.
Waaw, ñëpp sóobu. Moo tax ñuy sóobu nag. Xam naa ñu mënoo fay, ñoo téye gaal gi ba lii fekk leen fa. Foofu lañ jaaree nag dem, waaw.
Est-ce que am na ci ñoo xamante ne da ngeen bokkoon gaal, nga xamante ak ñoom, ñu dëkk soit sa koñ wala ñu dëkk feneen, ñu nga xamante ne daal da nga leen daan fréquenté, soit nga xam leen?
Waaw, mel ni kër gi si ginnaaw ni am na ku si bokkoon.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Dafa mujj ñàkk bakkanam?
Déedéet, ba tey ñooy ànd nag.
Ah, ñëwaat na.
Ñëwaat na, waaw.
Léegi yéen bi ngeen dëppsee ba fii nii egg si seen kër yi, ba xam affaire boobu doo leen toog ba mu nekk si seen xel yi, soit mu mel ni ku leen xaw a traumatisé, ngeen koy xalaat, wala ngeen nekk ñu mel ni ñuy waxtu, wala ngeen nekk ay yeneen nit?
Non, question loolu de, c'est que bu ñu demee ba géej noonu, ajoor ajoor yi ñoom seen kanam dañuy changé wu. Bu ñu changé wu, ay gars yi dañuy yaakaar nag yaa ma gën a xam ay seytaane lañ, te fekk nag yaa ma gën a xam dañuy tiit lépp. Mais bañ ñëpp sooboo noonu, ñoom kese desoon si gaal, ñoom kese ne duñ bàyyi gaal gi, taax taax noonu leen jëlee ba yóbbaale leen te bàyyiwuñ gaal gi.
Ñoom bi ngeen di soobu ci biir ndox bi, ñoom foofu lañ desoon ci biir gaal gi?
Waaw, foofu lañ desoon.
Parce que mënuñu fee.
Mënuñ fee, ñun mënoon nañ leen sauver, waaye ñun bu leen téye yaa ngi gën a xam mën na ànd ak ñun dem suuf, loolu moo tax mënuñu leen téye.
Léegi dama ne bi ngeen ñibbisee ba seen kër yi, premier jour bi ngeen ñëwee fii nii ci kër gi, nelaw ngeen wala nelawoo leen? Ndax ba xam tamit ndax loolu noonu traumatisé wu leen, doo leen toog ba seen xel dem si wala mu am lu mu wàññi si yéen?
Moom suñu xel dem na si, dañuy toog ni suñu xel nekk si dem si, waaye terewul nag buñ gisoon gaal léegi nii bëgg a demaat rek, ndax fii boo fi toogee yaa ma gën a xam doo liggéey dara. Macky Sall jaay na géej gi, jaay na lépp, boto yi ñu ngi fii nii boo tëmbee gis jaay na lépp, saa yi mënatuñ dem dara.
Léegi bi nga xamante ne instant boobu noonu yéen seen gaal dafa tàkk, loolu doon loo xamante ne lu doy waar la, lu daw yaram aussi. Léegi bi ngeen ñëwee ba fii nii, est-ce que am na ci ay autorités yoo xamante ne ñëw nañ pour jàppale leen ci benn somme xaalis, ñu ñëw jox leen dara, wala comme maanaam chef de quartier yi wala ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi fii Mbour ñu leen tane, ñu ñëw pour rendre leen visite, maanaam ñu ñëw seet si leen pour waxtaan ak yéen si loolu, ba xam ndax loolu am na?
Non, loolu bañ liiwee ba ñu jàppee suñ kii nu mu tuddee sax père sama papa bu toogoon fii nii, kooku ñoo jël suñu, mais bañ accès fii nii suñu mbokk ñoo ñu seet si.
Seen mbokk kese?
Kese ñu seet si.
Léegi ba xam yow lan ngay lancer appel état bi pour affaire boobu noonu nga xamante ne ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ, lépp lu dal nit tey mun na nekk sa responsabilité, waaye état bi moo gën a nekk en tête, moo ñu uuf ñun ñëpp. Yow lan nga koy lancer ci dem bi nga xamante ne demoon ngeen seen gaal tàkk, ak lan nga koy ñaxtu pour seen cas bi nga xamante ne dafa doon cas bu critique?
Kaaw lan?
État bi nga xamante ne moom mooy président de la république Macky Sall.
Waaw.
Lan nga koy lancer appel, mooy maanaam lan nga ko bëgg a ñaan?
Ah, lu ma ko bëgg a ñaan, mu defal ñu suñu xéwal let te Yàlla tax jàppale sama tànk baa ngi nii, yaa ma gën a xam, dugg naa fu nekk sama tànk bi moo xaalis laa amul, ndax géej gi dëgër rek, géej gi moo dëgër, xaalis moo yaa ngi noonu, gaal léegi lañ teer 3000 lañ jaayee, ñu ngi fere woon ay 15 000, 3000 lañ fi indi, 3000.
Léegi ba xam fii ndax yaa ngi dund ak sa ndey ak baay wala dañ la yore fii? Wala Fii mooy sa kër, waaw.
Fii nii. Fii sama kër rek, suñu kër la. Suñu kër.
Léegi an sa yaay?
Sama yaay mu ngi si kaw nag, daa am fu mu dem.
Nekku fi. Léegi sa papa mu ngi fi wala da am ñu la yore fii?
Sama papa moom génn na àdduna, samay rakk papa laa nekkal fi ak samay magu papa, ñoom laa fi nekkal ak samay bàjjen.
Yéeme na torop. Léegi ba xam yow nan nga gisee géej gi par rapport ak bu njëkk ak léegi nii, noo gisee géej gi?
Bu njëkk moom da nga daan tëmb léegi jàpp jën teeraat.
Waaw.
Sa soxla yëpp nga faj. Waaye léegi nii pour nga faj sa soxla sax moo jaaxal, dara mënoo kaa faj dara.
Waaw.
Saa yi dara mënoo koo faj, moo tax mbëkk bi moo tax ñu demoon, yaa ma gën a xam.
Loolu moo waral ngeen di jóge fii nii pour dem Espagne.
Loolu la, loolu kese la. Te ma demee jour boobu noonu sax yaa ma gën a sama bëñ bi si la lii waaye nii.
Sa bëñ bi dafa dañaale?
Déedéet, dafa lii, dafa juwaat.
Da nga cee mbëkk wala lan moo la si dal?
Si boor gaal gi laa dal.
Ah.
Ba may sóobu laa dal si boor gaal gi.
Ci lan? Ah, ci booru gaal gi.
Waaw, laa dal.
Loolu day faral di metti parfois wala?
Day metti kañ, day yëngatu sax.
Day yëngatu nii.
Waaw.
Te loolu yëpp ci dem Espagne bi ci nga ko jëlee?
Dem Espagne Si laa ko jëlee.
Doy na waar. Léegi ñu la doon posé waat beneen question rek, ba xam yow ñaata at nga am?
Man 17 ans laa am.
17 ans. Léegi instant bii nii, gaal bu taxawoon léegi léegi nii, di nga ciy dugaat dem wala da ngay toog fii nga ñëfe sa bopp?
Macky Sall moom bu defaree géej mën nañ si toogaat, waaye bu ko defarul nii, su ma gisoon gaal gi dem, sama tànk bi bu mënee dem rek ma siy dugg dem, ndax maa ngi toog fii ba tey sama tànk bi yaa ma gën a xam, dugg naa fu nekk mënuma kaa faj, ndax xaalis lañ may laaj, xaalis kese lañ may laaj. Su ma amoon xaalis moom mën naa toog defar sama tànk mu wér, ma demaat géej toog fii nii. Yaa ngi nii, sama tànk baa ngi nii. Mënuñu si faj dara.
Léegi avant gaal gi di tàkk, yow xalaatoon nga ne di nga yegg Espagne wala da amoon nga ay doute, maanaam dinaan dinaa àgg wala duma àgg?
Lu ma jëloon décision àgg kese laa defoon sama bopp bi.
Pour àgg rek.
Àgg rek laa defoon sama bopp.
Léegi yéen, avant ngeen di départ, est-ce que seen capitaine xamoon na ne machine bi dafa am problème, mu jël seen xaalis ba pare récupérer ko, ngeen dem ba si yoon bi mu tàkk, wala soit moom xamu ci woon dara, da ngeen dem ba ci yoon bi loolu dab leen?
Loolu la ñoo dab si yoon bi, suñu capitaine xamu si woon dara.
Xamu ci woon dara.
Dañoo dab si yoon bi.
Léegi bi gaal gi kiiwee, bi gaal gi tàkkee ba mu am ñu dee, moom seen xaalis yi ngeen ko jotoon a jox, delloo na leen ko wala delloowu leen ko?
Non, delloowuñ ko, ndax capitaine ñu mu dalal sauvé sax moom, Yàlla xam na ni moom ñu mu dalal sauvé ñoom, moom tamit tànkam daa metti.
Am na ñu mu sauvé moom?
Am na ñu mu sauvé, waaw. Man moo ma sànni sax raas ma yoroon.
Moo la njëkk ko sànni?
Moom moo ma ko njëkk a sànni.
Léegi moom instant boobu noonu, moom ñaata nit la sauvé exactement?
Ah, ñu mu sauvé woon na mat 6 de ay 5 yooyu lay mat. Gaal gi 100 yi tegoon na de, 110 la defoon. Ndax ñu sauvé moom jàpp ma leen, ndax am na ñu teer Kayaar, am na ñoo xam ne gaal moo leen teeral Kayaar, am na ñoo xam ne tamit Tëngéej leen teer, am na ñoo xam ne Dakar. Man ñi teer Dakar si laa bokk. Ñaata laa xayma?
Ñoo dee.
Ñi ma xamee bëri na de, ñu dee, ñu dëkk Ndar bëri na de. Waaw. Man Mamor Fall laa tudd. Pour faj sama tànk bi nii rek mu wér, xaalis moo fi amul nag. Waaw.
Est-ce que yaa ngi dem ci autorité yi?
Ah.
Est-ce que yaa ngi dem ci autorité yi?
Est-ce que maa ngi fay dem? Non, demuma fa de. Ban?
Lan nga bëgg a wax?
Li nga daj métti na lool te bëggoo sa morom def ko yaakaar.
Non, fii ku bëgg a dem rek, fii koo gis mu dem dañ koy ñaanal jàmm mu àgg. Non, man moom su ma sañoon moom ñuy dem moom ñaanal naa leen ñu àgg. Su ma gisoon sama raq sax léegi nii mu ne day dem, dama koy bàyyi mu dem, te xam naa fii nii dafa dëgër, fii liggéey nga am xaalis nii sax yaa am problème la. Nga daan dem géej di am xaalis, waaye instant yi nii booy tëmb nii sax botoy ngay gis, mënoo am xaalis, mënoo def dara.
Kon il paraît seen gaal gi daa mën ay jigéen ci nekkoon.
Suñu gaal gi amu woon jigéen de.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal, di la encouragé, di la ñaanal Yàlla sa tànk bi wér ak jàmm. Di ñaanal Yàlla, yaakaar naa
Waaw Mamor.
Gis nga fi maanaam wax na ne fi ay kàddu yu daw yaram.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom bi mu wéral sa tànk bi, ak tamit nga am ndimbal boo xamante ne tamit di nga ci mën a jug pour sa tànk bi wér. État bi aussi jàppale bépp jeune bi nga xamante ne mu ngi fii rek.
Nga xamante ne ñu ngi souffrir, amuñu moyen, amuñu doole, mu ubbil leen ay école de formation ak tamit jàppale ku nekk ak sa métier pour nga mun a jàppale say parents yi. Merci beaucoup.